C'est-à-dire loolu kañ lañ ñu koy wax? C'est-à-dire vision bi lu mu extraordinaire extraordinaire. C'est-à-dire suñu paj mii am problème, gën a lompoñ, gën a feebar. Suñu njàng mi am problème, ñu nekk ci ay abri provisoire ba léegi. Étudiants yi ñàkk a jot seen bourse. Góorgóorlu bi mënta desal dara ndax léegi woyofal bi di ko bëgg a rey. Ceeb beeg diwlin bi dara wàññeeku ci. Dans l'immédiat waa Pastef loolu ban xam-xam lañ ñu ciy jox? C'est-à-dire man góorgóorlu bi yi ngeen ma wax ni c'est des débats intellectuels.
C'est une question, peut-être Birame Khoudia dina ci tontu.
Man góorgóorlu bi sama yoon nekkul ci seen xam-xam intellectuel yi ngeen di ne damaa xiif. Waa Pastef ñi laaj ba ma jox leen ban xam-xam lañ may tegal ngir dootuma xiif. Parce que manuma continuer di xiif ba 2029 kon ma dee. C'est-à-dire loolu luñ ci namm.
Ba 2050, ba 2050.
C'est-à-dire inondation bii nii am ni dëwén bii comme lay nañ ne du seen nawet.
Oui.
D'accord. C'est-à-dire dëwén man mi nekk ci ndox mi bu nawet amaatee njàqare bi ma war a psychose bi ma war a nekkee waat. Waa Pastef lan lañ namm ci loolu ba duma ko amaat? C'est-à-dire question de l'heure yi kan lañ ciy waxtaan. Bàyyi xumbal gi, bàyyi meeting yi, bàyyi caaxaan mi ak pomi. Gis ngeen Ousmane ku koy dimbali na ko wax ne ay waxi kese yorul réew. Réew c'est du concret, ce n'est pas des rêves. Du neex làmmiñ, du mën a wax, du dàqa live, du ëpp ay vues. Loolu du réew de. Réew da ngay teg lu concret, am vision court, moyen ak long terme, am le sens de l'anticipation, mën a anticiper ci problème yu mel ni la xew fële ca Fuuta, dinañ ci ñëwaat ci kanam.
Oui. Oui.
Bu loolu lépp weesoo, ma ñëw nag ci wax la ne daanaka fii noté naa fi 10 poñ yoo xam ne ci seen soi-disant projet bi dara du ci dëgg, ay manipulation la.
Oui. Ah bon?
Dara lu tolloo 10 poñ.
10 tomb.
Waaw, 10.
Ñëw ci gaaw.
Bu njëkk bi, boobu ba léegi ñu ngi wax waxu FMI. Pour wan na la FMI sax nawloolu leen ci seen projet bi. FMI ci visitam bu mujj fii nii def na rapport yi, def lépp. Est-ce que gis ngeen benn yoon FMI mentionné la vision 2050 ci rapport am yi? Loolooy ponk bu njëkk pour wan la ne FMI sax nawloowul lii, tenir ci considération ci visitam bu mujj bi. Ñu ne sànq wax naa ko, moom mooy ponk yi nga xam ne indi nañ ko muy trois axes yi. Lépp ci PSE lañ ko jógee. Tricherie yi mu ngi fa kon ba tey benn axe dong lañ ci indi.
Oui.
Mais càmbar gi, diagnostic bi, dañ ñu wax ne dëkk bi dafa nekk en faillite. Loolu lañ ñu wax.
En ruine.
En ruine. Jénn Ousmane yu mujj yi loolu la confirmé.
Waaw.
Wax ay falsification ak lépp. Waa léegi ci page 6 document bi, dëkk bu nekk en faillite, si sa page 6 ci document bi nga wax ñu ne Sénégal mu ngi ci même loowu Maroc, Côte d'Ivoire, Nigéria ak Égypte. Waaye réew mu nekk en faillite ñii lay tolloon. C'est-à-dire ñoom ñoo wax de si seen page 6.
Waaw.
Pour wax dama lay génneel tappale yi, maa ngi ci troisième tappale.
Waaw.
Ñu wax ñu ne dañoo nekk en ruine. Nga ne 84% couverture électricité am na fi. Yow da nga koo bëgg a yóbbu 100%. Donc ab dëkk en Afrique de l'Ouest, 84% de la population ñu ngi jot courant, nga ne dëkk boobu dafa nekk en ruine. Ñooy weddi seen bopp ba léegi. Pays en ruine boo xam ne accès d'eau potable bi 97% la. Ñoom ñooy wax ci seen page 17. Page 8 la ñu wax waxu couverture électricité bi. Page 17 ñu wax ci eau. Ñu ñëw ñu ne inégalité entre hommes et femmes. Ñoom dañ koy xeex, dañ koy jéem a jëmmal.
Oui.
Pastef moom mooy première partie bu nommé quatre femmes sur 32 ministères.
Première partie.
Depuis 1960 ci taux bi ñoom ñoo ko fi defagum. Taux le plus faible jigéen ci gouvernement.
Ci jigéen ñi ñoom day faatu.
Depuis avril 2000, depuis le 2 avril, 13 femmes contre 4, 13% jigéen la ñu nommé ci nomination DG ak lépp contre 97% d'hommes. Beneen bi mooy Pastef rek ñoo fi mës a encouragé 90 87%, ma ne 97, autant pour moi, 13 contre 80 87.
87.
Pastef rek ñoo fi njëkk a ànd ci seen coalition boobu Yewwi Askan def conférence de presse di jàppale ñu dóor jigéen biir assemblée, Amy Ndiaye ñibbi bi ñu ko fi dóoree. Pastef rek ñoo fi xëy di saaga yaay suba ba ngoon jot. Pastef rek ñoo fi njëkk a bundu xataal jigéen Adji Sarr ba mu jénn dëkk bi. Ñii ñoo ñëw nii ci seen document bii nii di wax ne dañuy
Très bien.
Mooy 10 waa doy na.
delloo cër jigéenam. Wàññi courant bi sànq wax nga ko, ñu ne de 110 à 60 francs.
Loolu la ñu wax ñun ñëpp. Ay la yéwén, ku ci remarqué gis nga courant bi ni mu mel. Donc bu ñu bëggee gëm loo ne dañoo bëgg a wàññi courant bi, jëlee ko 110 yóbbu ko 60 francs ci situation yu nekk, ñun ñuy dund courant bi, xam li xew, xam nañ ne ay naxee mbaay la. Te parewuñu pour jëm si parce que subvention bi mu ngi day.
Kañ Kañ lañ koy wàññi 60 francs tey?
Moo kon dégloo si sama njalbeenu wax. Man góorgóorlu bi maay wax, c'est-à-dire yéen boroom xam-xam yi, intellectuel yi, waxumaa yéen de. Man courant bi dafa seer bi may ñëw nii, mu ngi xonq sama kër. Donc man ban solution ngeen ci am? Damay xaar ba 2029 ma nekk ci lëndëm.
Man man bi c'est ay sable waay, bàyyil moi, moi, moi.
Non.
Bàyyil man.
Sëñ bi.
Waxal en général rek, bàyyil man, dama gis.
Non, man góorgóorlu bi, man ak yow mën naa am bokk ñoo kaa mënuma wax ci sa kaa.
ay sable man Xaw ma biñ ma dégloo keroog, man ba ma waxoon man wuu waaw.
Beneen bi moom mooy 4000 cadres.
Man rek.
Gars yi, Sénégal fii, loolu bëgguma sax ñu koy wax di leen ci jàppale, c'est comme si daa possible.
Mooy.
Parti bu am 4000 cadres, 4000, on parle de 4000 cadres.
Waaw, bëri nay cadre nag.
4000 parti ba lu fa des. Soyons raisonnables. C'est-à-dire léegi 4000 cadres yooyu par rapport ak lii nii. Xew yi, ban rôle lañ ci joué? Il faut que waa Pastef génn wax ñu ko.
C'est ça.
Il faut ñu génn wax ko.
Très bien.
Léegi nag, il refuse d'aller au groupe consultatif. Lu tax? Pourquoi? C'est-à-dire dañoo bëgg a gëmloo ne lii mën nañoo am koppar bi. Monsieur l'économiste, après nga dimbali ma, est-ce que c'est possible lii nii Sénégal mën koo financer boppam économiquement parlant? Ressource boobu fu ñu koy jëlee? Man ma jàpp ne damaa jàpp ne ñàkk a wóolu ak ñàkk a comprendre ak ñàkk a défendre seen vision moo tax bëgg ñoo dem. Man loolu laa jàpp. Léegi nag bu fekkee ne possible na, loolu moom boroom xam-xam laa koy laaj.
C'est ça.
Ñu wax ñu nan nañ mën a def ba lii nii ñu bëgg ñoo gëmloo ci pays bu nekk en ruine, ndax mën nañ koo am ñun.
Financé. Surtout ci 18 000 milliards yi. Béy su ma juumul, 12 000 milliards yi ay calcul moom mooy 62 % ressources endogènes yi. Xam naa dinañ ci ñëw sur le financement, allez-y.
Maintenant pour terminer ci rupture bi, parce que ñu ngi ko dañ ciy revenir ñoom. Lu bëree bëri. Commencé rek ci li war a xew suba la, su ma juumul la ñuy dem Dakar Arena. Lieu bi moom duñ ci waxaat. Parce que gàkkaloon nañ ko ne Macky Sall moo ko tal, moo ko def nii, moo ko def naa, terre bi baaxul. Terre bi la ñuy dugg dem ci lieu bi ñu doon wax ne taluñu ko, Macky Sall moo ko tal. Ñàkk vision moo tax dëkk bu xiif muy tal yii mu tal. Maintenant ñoom ci terre bi la ñuy mujjee dugg pour dem foofu noonu ci moment bi nga xam ne nag lañ doon wax ne taluñu ko, ci lañ ko talulee ndax li xew Fuuta. Dinañ ci ñëwaat, moo tax du ma ci sori.
Bien sûr, dinañ ci ñëw.
Mais mais Tey jii nii, su fekkee rupture lañ doon jooy, pareeguñu pour dem si.
Ouais. Très bien.
Parce que yii nii ñuy def nii, ay meeting grand théâtre tey, xëw fii suba, bu subaa woote, xoolaat, nattaat seen doole, xoolaat seen puissance. Yooyu la fi état yiy jóge daan def, ñu ne lii dafa war a dakk Sénégal.
Jëlee leen.
Politique 365 jours sur 365 jours. Man je me demande quand est-ce notre premier ministre va aller dans son bureau pour travailler. Quand est-ce?
Très bien. Merci, c'est la question. Alors xam naa peut-être Biram dina la tontu ci ginnaaw, mais dañuy ñëw ci Ndeye Fatou avant ñu dem ci Aliou. Ndeye Fatou, ci référence.